Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi alladi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana wa mustafana Muhammadin alfatixi alqaatimi annaasiri alhaadi wa ala alihi salaatan tuarrifuna biha iyaahu. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nooy seetaan ak dinu déglu ci seen télévision bii di Al Muxtasimina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jéggalu, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla suñu nuyoo ak suñu ziyaara fekk leen ci jàmm fépp fu ngeen mën a nekk. Di ñaan Yàlla koor gi lépp luñ ci joto woor yal na ko Yàlla nangu, li ci des tam yal nañu Yàlla may kàttan buñ ko wooree, te luñ ci woor tam yal na ko Yàlla nangu. Yal na Yàlla nangu julli yi, nangu koor gi, nangu naafile yi, nangu zikkar yi, nangu saraxa yi, nangu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñuy def yépp. Yal na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla nangu te bañ koo nangu. Yal na ko Yàlla nangu te bañ koo nangu. Ndax Yàlla dana nangu mbir ba pare, bu ëllëgee mu nanguwaat ko ci yow. Mooy lañ doon wax rek barki démb ci tooñ, ci waxu yonent bi wax ne ndax xam ngeen ku perte. Loolu day am, nga xam ne Yàlla day nangu say jëf ba pare, bu ëllëgee mu nangu ko ndax tooñ yi nga tooñoon ak jëw yi nga jëwoon ak fen yi nga fenoon ak rambaaj yi nga doon def, nangu ko jox ko keneen. Kon nag Yàlla nañu Yàlla nangul te bañ ñu ko nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag dellu siwaat nañ ci seen émission bii di njariñu koor. Ñu nekkoon rek ci wattu sa làmmiñ, ba léegi ci lañu des, ndax làmmiñ dafa doy waar lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina wax benn baat rek, baat bi dugal ko safara 70 at, wala mu wax benn baat rek, baat ba dugal ko aljanna. Moo tax làmmiñ tabarakallahu lu mata bàyyi xel la, lu mata wattu la. Ñu ngi yamoon ak yéen ci waxu shaacir boobu waxoon ni lisaanaka laa tadkur awraata imri'in fa innaka awratun wa linnaasi alsinu. Mu ne sa làmmiñ bi fexeel ba bu ci tudd ayib ak ñaaw-ñaaw ak yu bon yi ngay gis ci nit ñi, bu ko tudd yow. Ndax nit ku nekk am nga ay ayib, am nga ay ñaaw-ñaaw, am nga loo bëggul kenn wax ko. Mu ne kon noppil rek, noppilal nit ñi, nit ñi noppil la, parce que nit ku nekk am nga ay ñaaw-ñaaw te nit ñi am nañ làmmiñ. Kon nag na nga téye sa làmmiñ ci ñaaw-ñaawu nit ñi, ba defee ñoom tam Yàlla mën laa suturaal ñu téye seen làmmiñ ci yow. Waaye saa boo xawee seen sutura, tudd seen ñaaw-ñaaw rek, ñoom itam ñu tudd sa bos. Ko defee làmmiñ doy waar bi mu doy waar, moo tax gis ngeen ni ko Yàlla bindee, fi ko Yàlla dugal mooy ci biir gémmiñ, mu nekk benn pax. Yàlla yamul foofu, waaye utal ko ay barrage 32 dents yu koy baare, utal ko ñaari tuñ yoo xam ne tam ñoo koy baase. Moo tax làmmiñ bala moo génn rek war naa xalaat bu baax la muy wax.
Ndax dañuy wax naan wax bal la, ba xasee génn rek tiire nga ko, xamuloo fu muy dal. Waaw, te wax nañ ne accident yëpp, accident ci matériel li muy bon bon bon, accident làmmiñ a ko gën a bon. Waaw, ndax nit bu xasee accident ci làmmiñ rek mën naa yàq dundu nit wala moom dundam yàqu. Loolu moo tax ñu bëgg nit ki di téye làmmiñam, di wattu làmmiñam ba lu ciy wax, lu mu ciy wax rek mu doon lu baax. Bu waxee lu baax ba pare mu noppi. Fa tabarakallahu, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Koo xam ni moom gëm na Yàlla, gëm na yowmal xiyaam, gëm na ne Yàlla ko bind, gëm na ne bés dana jot ñu gas suuf si ba mu xóot ñu dugal ko ci, gëm na ne bu dekkee bés dana jot Yàlla yee ko ci biir bàmmeelam mu dekki, gëm na ne dana taxaw yowmal xiyaam, danañ peese ay jëfam, bu baaxee mu bu baree jëf ju baax ji bu baree mu dem aljanna, jëf ju bon ji bu baree mu dem safara. Nee na ku gëm Yàlla daal, gëm yowmal xiyaam, yow na ngay wax lu baax, boo paree nga noppi. Waaw, ngay wax lu baax boo paree nga noppi. Ah, nit ñi nag tey daanaka mën nañ wax ne jamonoy wax lañ nekk. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom waaw seen làmmiñ yi dañoo mel ne fermeture bu raay, nga xam ne seen làmmiñ yi mënatuñoo ubbu. Fu ñu toll rek ñi ngi mbeb mbebi. Waaw, ñu toll rek ñi ngi mbeb mbebi, wax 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 ju amul benn ab, wax ju amul benn solo, wax bu amul benn dayo. Tabaarakallaahu. Te wax moom bu baree sonal boroom, waaye sonal ñi koy dégg. Tabaarakallaahu. Te bu wax bu baree rek ñëpp jéppi la nag. Doo dañuy wax ne góor moom bu làmmiñam gàttee kenn du ko yab. Waaw, ñu ne jigéen tam bu làmmiñam gàttee moom tam kenn du ko yab. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni téye sa làmmiñ daal, wattu ko. Loolu koor gi dafa ñëw pour jàngal ñu ko, bañ suñu làmmiñ yi ñu ciy wax lu bon, parce que wax gi lu bon dafay yàqu koor gi. Fa tabaarakallaahu, mu mel ne daal waxtaan bu yaatu la. Incha allah yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ba ñun ñëpp ñu mën a téye suñu làmmiñ, man koo wattu ba luñ ciy génnee mu doon lu baax, ba dul nekkee lu bon ñu mën koo téye. Loolu yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jéggalu, di jéggalu mbokk yépp, di kontaan mbokk yi nuy wo, di kontaan ci waxtaan yi. Am na waxtaan yi amul benn solo, dañuy taqale rek. Tabarakallahu. Waaye nit ñi ñi ngi ñuy wo di ñu encourager, surtout ci wàllu jikko, ndax jamono bi jikko ju baax mën nañ wax ni dafa tumranke. Nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi woor, nit ñaa ngi def xeetu mbaax baax yu bari, waaye nag la Serigne Cheikh doon wax naan nañu sang réew mi ci jikko, dafa mel ne jikko nag tabarakallahu dese nañ ko lu baree baree bari. Moo tax jikko lu am solo la. Yàlla nañu Yàlla defal jikko ju baax ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal seen émission njariñu koor loolu la leen indiloon tey ba léegi ci wattu sa làmmiñ. Yàlla na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen ci barke yonent bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.